من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما
سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله حق قدره ومقداره العظيم.
لقد رزقت وداد المصطفى وصفاوة بمولده أبيت عند الصفا.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
لقد رزقت وداد المصطفى وصفاوة بمولده أبيت عند الصفا.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وقبل ذلك حيام تطيب له نفس بمرحة خير الخلق عين الصفا.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
يا وقد رحت من فاس سنية ما وصبت من أراه للقلوب الصفا.
المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه. محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه
وأعلاه. صلى وسلم رب العرش عد كواكب السماء وخسا ومن طوى وصفا.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
لا لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Ayca, ni nu koy defee saa su ne seen émission Voilà, tey dañoo ñëw fii fekk si fi Oustaz Alioune Faye. Tey moom lañ fas yéene waxtaanal ci gàmmu gi, waaye fas yéene waxtaan ak moom aussi tamit ak ci Baye tamit. Ni ñu koy defee chaque jour rek, fëgg nañ këru diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii biir Kër Massar, fas yéene fee def émission bi Voilà. Ñu ngi bëggee ñëpp di ziar kulluhum rek, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Damay daal di nuyu suñu invité Oustaz, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di tuub, di jéggaluwaat bu baax a baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ويا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد، ñun tam ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen dalal ci seen kër, seen i mbokk, seen i mbokki jullit, seen i mbokki taalibe, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara ci weeru yonent wi, muy weeru màgg, di weeru gàmmu, di weeru juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax bismillah ci seen kër. Ñu ngi ñaan Yàlla, li tax ngeen jóg, Yàlla may leen ci tawfiq, Yàlla ngeen ci am lu ëpp njort ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu chaîne bi nga xam ne moo ñëw fii ci ñun, muy Fekh TV, di ko dalal, di ko wax bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf oustaz. Oustaz, tey suñu première question moo doon tey bu ma la laajoon man huwa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne defe naa ni ñu ngi naan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye defe naa ni li ñu umpale ci moom it bari na. Tey bu ñu doon ñëw ci juddoom, ca fa mu bàyyee ko, ci ay waajuram bu góor ak bu jigéen, tey suñu première question loolu la doon doon.
Waaw, balaa ñuy tontu ci question yi, dañuy nuyu pay bi, muy payeb Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, mi nga xam ne ñoo ko toogal fii. Dalee nuyoo bi ci ki nga xam ne mooy alxalifatu almuazzam almuhtaram Seydi wa Mawlaay Mouhamadoul Mahi Niass, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér.
Amiin, amiin.
Ñu ngi nuyu itam, di ziyaare itam ki nga xam ne mooy al imam al akbar, al imam Cheikh Tidiane Cissé, Yàlla yàggal ko fi suñ kanam lool, may ko jàmm. Di nuyu itam Ki nga xam ne mooy baabul xadratul ibrahimiyati fii ci Dakar, muy suñu sëriñ di suñu wasila, di Seydi wa Mawlaay Mouhamadul Amin Ibrahima Niass, ñi gën koo xam ci wakiilu daat. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla mu wér, ànd ak jàmm. Li nga xam ne mooy gàmm gi nga xam ne moom lañ teg ci loxoom, muy kóllëre gu rëy, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ko ca, jàppale ko ci ba mu jooxe ko ci anam yi mu gënee.
Incha Allah, amin, amin.
Balaa ñuy tontu li nga laaj, mooy yonent Yàlla Muhammad moom nga wax. Balaa ñuy wax ci ay waajuram, yonent boobu nga xam ne mooy dëgg-dëgg yonent. Yonent boobu amul waajur. Yonent boobu amul ndey. Yonent boobu amul baay. Ndax yonent boobu nga xam ne du fi jógee mukk nag. Bu fi lépp jógee itam moom du fi jógee ko. Te fépp fu Yàlla egg rek yonent boobu egg na fa. Yonent boobu mooy kan? Yonent boobu mooy ki nga xam ne moo nekkoon ci kanziyatul xaqi, moo nekkoon ci ndaxañteefu Yàlla. Yàlla dafa nekkoon ku daxañu, koo xam ne kii def na ñumu ñumural, ku koy xam nekku fi, ku koy wettali nekku fi, mu dal def tëjal lii, am lu jógee ci moom. Loola ñu alxaqiqatul muhammadiya. Yonent booba ba muy nekk yonent, te moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa aadamu bayna al maai wa tiini. Nekkoon naa yonent, xam ne man yonent la. Booba Aadama mi nga xam ne moom la njëkk a bind ci mbindeef, mi ngi ci diggante ban ak ndox. Mu ne booba sax laa aadama wala maa wala tiina wala arda wala samaa wala, wala, wala. Mu ne ba may nekk yonent, xam sama yonent, booba Aadama amut sax, ban amut, suuf amut, asamaan amut, jant amut, weer amut, booba dara amut. Yonent booba moom la bàyyi di doon wax ne nuuruhu awwalul wujudi wujuda. Mu ne leer ak yonent googu mooy li njëkk am ci lu am. Mu ne kooku mooy bàyyi doom yi, mooy bàyyi itam maam yi. Kooku moo jur Abdullah mi ko jur, moo jur Aminata mi ko jur. Moo tax ma ne la yonent boobu mooy dëgg-dëgg yonent. Yàlla tabaraka wa taala dafa wax ci hadisul qudsi ne kuntu kanzan lam u'raf, damaa nekkoon di trésor boo xam ne kenn xamul ma, waaye fa ahbabtu an u'rafa, ba ma bëggee ñu xam ma, mu ne fa xalaqtu xalqan fa bihi yaarifuni, ci laa bind mbindeef nag, ci mbindeef mooma ci lañ may xamee. Kooku mooy dëgg-dëgg yonent. Kooku nag du fi jógee ko. Yonent booba ba léegi ñu ngi nekk ak moom, muy maye ay mayam, di tëbb ay tëbbam, di jëriñ ñi muy jëriñ. Dégg nga de, yonent boobu mooy ki nga xam ne moom ngay joxare bi booy taaya, naan ko, naan asalaamu aleyka, maa ngi lay nuyu yow yonent. Xam nga mi ngi fi, yaa ngi koy joxare bi, maa ngi lay nuyu yow yonent. Ka nekk Amérique di ko joxare bi naan la maa ngi koy nuyu, maa ngi lay nuyu yow yonent. Ka nekk France, ka nekk Italie, ka nekk Espagne, ka nekk Arabie Saoudite, ka nekk Chine, ka nekk fu ne, ñoom ñëpp ñu ngi joxar yonent boobu ci même temps, benn heure bi, naan ko ñu ngi lay nuyu. Xanaa yonent boobu yaatu na de. Yonent boobu nag mooy dëgg-dëgg yonent.
Macha Allah.
Kooku mooy tajallil awwal. Waaw, kooku mooy ki nga xam ne kii moom la bàyyi wax wax jooju noonu ne mooy ki njëkk am. Kooku nag du fi jógee ko abadan nag. Fii ak Yàllaa ngi fi rek mu ngi fi. Waaye nag yonent bi nga ma laaj mooy Muhammad ibnu Abdullah. Kooku moom dee na. Yonent doomi Abdullah, kooku moom dee na, ñu ngi ko suul Madinatu Munawwara. Kooku la Abdullah jur ak Aminatu. Mi ngi juddu ci bésab altina. Gàmm gi sax, alhamdulillahi rabbil alamin, tombe na Ak altina.
altine.
Mi ngi juddu bésab altina la juddu ci ñaari waajur yu tedd yooyu. Yonent léppam ak altina la, sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo tax ne léppam nekk altina? Ndax yonent moo njëkk a jógee ci Yàlla. Gannaaw Yàlla, yonent mooy ñaar, deuxième position. Bés bi njëkk ci bés yi mooy ban?
Altine.
Non, dimanche.
Ah, dimanche.
Dimanche. Dimanche moo njëkk. Altine topp ci. Yàlla moo fi ne, yonent. Moo tax ci altine la mën a feeñ.
Ndax al ahad mooy benn, mooy péeb Yàlla bi. Altina mooy ñaar, mooy péeb yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam.
Am na solo.
Yonent boobu ci altina ji ci la juddu, mais ci la génn àdduna, ci la geddaay, ci lañ ko rañaane. Weeru koor wi sax ci bésub altina lañ koo jox. Yonent boobu noonu altina lay egg Madinatu Munawwara, léppam altina, ci lañ ko yóbbu ci arasha kursi yu mu déyante boromam, léppam altina la. Kon gàmm gi mën nañu wax ne gàmm gu allah daw me lay doon, ndax lim tombeek altina ji nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam juddu. Waaye ban bés altina, ban date ci la juddu? Mi ngi juddu ci 571 ci juddu Isa, mooy Jésus Christ. Donc ci diggante yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Muhammad, 6 siècle yu manqué la tuuti, ndax 571 ans li ko manqué 6 siècle ñaata la? 29 ans. Donc 600 at yoo xam ne dara wàccut, yonent wàccut, benn lettre wàccut jógee ci péeb Yàlla bi, njub wàccut, lëndëm kës. Yonent sallallahu alayhi wasallam dana tëll nag daal, andil ñu njub, andil ñu islam, andil ñu alquran, andil ñu diine ju tedd yi nga xam ne moo gën ci diine, mooy diineel islam bi nga xam ne Yàlla nee na: wa man yabtaghi ghayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Ku indi beneen diine bu dul islam, duñ ko nangu, perte nga yowmal qiyaam. Mi ngi juddu ci bés boobu, léppam ci bés boobu la, muy altina 571 ci juddu Isa ci la juddu. Fan la juddoo? Question bi laaj na loolu. Mi ngi juddoo ci Makka al Mukarrama. Mi ngi judd itam ci diggante ñaari waajur yu tedd, Aminatu ak Abdullah. Moo tax mu juddu nekk Muhammad. Aminatu li muy firi mooy lan? Mooy ku wóolu. Booy jaamu Yàlla wala ngay ñaan Yàlla, da lay wóor ne Yàlla dana la may, mais bul sikki sàkka. Soo wóoloo rek li nga bëgg, mais booy jaamu Yàlla wala ngay ñaan am sikki sàkka, doo am li ngay ñaan. Moo tax mu juddoo ci Aminatu, mooy jigéen ju wóolu boromam. Ak kan? Ak Abdullahi. Abdullahi moo leen mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ba pare wóolu Yàlla. Lan moo ciy juddoo? Muhammad moo ciy juddoo. Mooy lan? Mooy sant Yàlla rek ngay am. Soo jaamoo Yàlla, wóolu Yàlla, faw nga sant Yàlla. Moo tax yonent bi nekk Muhammad, mooy ku ñu sant ki. Ñoom ñoo ko jur ci mu judd ci melokaan boo xam ne kenn mësu ci juddoo. Liñ xamoon ci doom buy judd, dafay jiital boppam, loolu lañ xamoon. Mais sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi muy juddu, tànkam la jiital, daldi sëpp ay loxoom ci suuf, teen ci asamaan, daldi joxar bi Yàlla ne: "Allahuma rafiq al aala." Ci xale bi door a judd, "Allahuma rafiq al aala, allahuma rafiq al aala." Ci leen xam ne kii dana am relation ak boromam. Mooy yow Yàlla yaay àndandoor bi gën a koy ci àndandoor yi. Noonu la juddoo. Bi mu juddoo, dañ ko tusngal. Sallallahu alayhi wa sallam, bi mu juddoo, fekk nañu dagg luttam ci biiru yaayam. Lutt mooy lan? Mooy jumbax. Judd na sallallahu alayhi wa sallam, fekk na ñu nàndal ko. Nàndal, xale yi xamuñ ko, mooy jongal. Ci biiru yaayam lañ ko defee sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu juddoo, géej gi sax dañoo ñëw barkeelu ci moom, malaaka yi barkeelu ci moom, njanaaw yi, asamaan, ñëpp dañoo barkeelu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Juddoom googu nag moom la ñuy màggal nag, di ci bég, ndax lu jiitu muy juddu sallallahu alayhi wa sallam ci coono lañ nekkoon, ci lëndëm kërës, tooñ, rey nit, nangu sa jabar, nangu sa xalal. Loolu moo fi nekkoon, muy jamono jaahiliyatu.
Aïcha, mu ngi noonu. Defe naa ni waxtaan wi am na solo, am na solo goo xamante ni buñ ko toppee, li question yëpp duñ ko jàllale, waaye li mënta ñàkk faaw mu am, ndax buñ fi toogee dañuy waxtaane Baay ak gàmmu gi, ndax dégg nañ ci ay wax ñu ne Baye guddi gàmmu da ko fonkoon fonk boo xamante ni moom da ci daan xëy nekk ci ba fanaan ci ba fajar, te moo ko daan taysiiral boppam, doon ko jàngal boppam, ndax bëgg gi mu bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, Baye guddi gàmmu balaa mu yegsi, bu weeru gàmmu wi tero rek, yaa ngi koy xam ci jëmmi baay ji.
Macha Allah.
Taar bi gën a yokk, mbaax ga, tabe ga, dégg nga de, jikko yu koy yépp gën a feeñ. Ba tax na way woowu nga xam ne siiw na lool, Baay wayoon ko di bég ci gàmmu weer mi, weeru gàmmu wi teru, mu ne sama weer la man.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال الربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله.
Baay mu ne هنيئا لإبراهيم, maa ngi félicité Ibrahim, maa ngi ndokkeel Ibrahim. Ibrahim mooy kan? Mooy Baay. Baay après la, mais Ibrahim kelel la ko baayam tudde woon. Mu ne maa ngi ndokkeel Ibrahim ndax lan? Laaxa hilaaluhu, weeram feeñ na. Weer woowu mooy wane mooy weeru gàmmu. Mu ne hilaalun bada linnaazirina jamaaluhu. Mu ne weer wi nga xam ne képp kuy xool, képp kuy gis, dana gis taaru weer wi, muy weeru gàmmu, muy hilaalu rabiin, muy weeru gàmmu wi nga xam ne fiihi jaa Muhammadun, ci la Muhammad dikk, ci la feeñ ci zahir. Fa tamma lana al bushra wa amma nawaaluhu. Mu ne maa ngi ndokkeel Ibrahima ci weer wi nga xam ne ba mu ñëwee rek la mbégte feeñ, mbégte mat daj àdduna bi yëpp. Wa amma nawaaluhu, mayam yi itam moom yonent ci la feeñ. Maa ngi ndokkeel Ibrahima. Bàyyi mi ngi ndokkeel boppam ne sama weer la man, moo bokkuma ko kenn. Mu teg ci ne hilaalu rabiin fiihi jaa Muhammadun. Maa ngi ndokkeel Ibrahima ci weer wi nga xam ne weeru gàmm nga xam ne ci la yonent ñëw. Nga xam ne bi afdali ardin xalla afdalu bi afdali yawmin, bés bi nga xam ne moo gën ci bés bi, bés yi, ci la yonent boobu juddu, muy altina. Ci suuf si gën ci suuf si itam moom la judd. Maa ngi ndokkeel Ibrahima moomu. Bàyyi loolu la wax ba pare nag, ni mu ko waxee noonu la ko melalee, noonu la ko dundee itam. Ndax buñ ne taafeer weeru jàmm rek moo commencé nag di jàng tahniatu rabii, moom li ñuy wax mawlid. Ñun boo demee Tiwaawoon ñi tuddee ko burda, ndax mawlid téere la, burda téere la, moom la ñuy jàng. Boo demee Tiwaawoon moom la ñuy jàng. Waaw, mooy amin tadakuri jiraanin bi di salamin, mooy burda boobu noonu. Boo demee mawlid Kawlax moom mooy tahniatu rabii. Ah, ma burda bi Alaaji Maalik taalifu ko, mais tahniatu rabii itam Baay Ñas taalifu ko. Baay Ñas taalif na bu mel ni tahniatu rabii, waaye tahniatu rabii ko ñu Beddi bin Sidin moo ko taalif, dëkkoon Mauritanie, nekkoon xalifa ci xulafa Cheikh Ahmad Tidiane, moo taalif téere boobu. Moom nga xam ne Baaba Lamin, yal na ko fi Yàlla yàggal, moo koy taxawee actuellement di ko jàng saa yuñ jullee gee ba pare, muy min qabliha tabtafi zulaali wa fi mustawadin haysu yuxsafu alwaraqu, di ndokkeel yonent Yàlla salaam. Kon kooku xaaru ba gàmmu ñëw mu koy doo def. Bés bu weer wi teeroo rek mu commencé gàmmu nag. Te itam bokk na ci loo xam ne moom la ko Yàlla jagleel, amul keneen ku ko jagleel, muy mbëggeel ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo xam ne moo ci raw ñëpp nag, amul kenn kum ci dit mbagg. Te moo ko waxal boppam, radiyallahu taala anhu, nee na: wa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustaxaalan muharrama. Mu ne képp ku may dab ci bëgg yonent Yàlla Muhammad, ah, yaa ngi sàkk lu jomb loo xam ne mënta nekk. Mu ne yaa ngi mel ni ku bëgg a laal weer wi ak sa baaraam, mën na nekkam?
Déedéet.
Mu ne yaa ngi mel ni ku bëgg andi démb. Démb xam nga passé na, xam nga dootu ñëwati. Mu ne yaa ngi mel ni ku bëgg andi démb nag. Kon kooku kenn mënu ko dab ci yeneen bëgg yonent Yàlla Muhammad. Moo tax itam moom rek moo fi def gàmmu gàmmuwaat. Gàmmu gàmmuwaat mooy altina mu gàmmu, altine bi dellusiwaat Mu gàmmuwaat. Loolu rek moo ko ciy def. Yeneen kër yi gàmm rek la ñuy def, wala boog ñu def gàmmuwaat rek. Waaye moom day wane ne moom daal lépp yonent Yàlla Muhammad la, sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu nag dafa yàgg. Ba muy bëgg yonent Yàlla Muhammad du léegi de. Yàgg na. Boo xam ne xablal baraaya, boobu mbindeef amagul. Ba muy bëgg yonent Yàlla Muhammad, nee na boobu bàyyi fan la ne? Koo xam ne nee na ba muy bëgg yonent Yàlla Muhammad mbindeef amagut. Inna lii qablal baraaya xubbuhu shughulul janaani. Mu ne man Ibrahima Niass, ba may bëgg yonent Yàlla Muhammad mu soxal sama xol, booba benn mbindeef amagul. Moo tax ba mu wàccee itam raw ci ñëpp nag.
Macha Allah.
Kooku bëgg na yonent Yàlla Muhammad ba léppam di yonent. Jëmmam boo gisee xam ne dëgg-dëgg ki yonent mooy yonent. Boo gisee ak njabootam ñëpp jox na leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te moom waxal boppam ne walaw sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa saxsi mahbubin bihi atamattau. Mu ne boo jëloon portele photo ma, mu ne portele bi bu génnee doo gis Ibrahima Niass de. Mu ne ki ma bëgg faa ko jeex ci moom takk, moom mooy génn. Kooku mooy kan? Mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te itam nee na may na ko léppam, njabootam gi yëpp yonent Yàlla Muhammad la leen tuddee. Alaaji Abdoulaye moo ci njëkk. Ah, gannaaw Fatimatu Zahra mi taawam. Alaaji Abdullah. Fatimatu Zahra du kan? Doomu yonent. Mu tuddee ko, mu jox ko yonent. Abdoulaye mooy kan? Mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Nee na turam yëpp jaamu Yàlla moo ko ci gën a neex. Mooy Abdullah. Muhammadul Ahmad Dam mooy Muhammad. Ahmad Tidiane mooy Muhammad. Muhammadul Mahi mi tey mooy Muhammad. Muhammadul Amin, Muhammadul Nadir, Muhammadul Mansour, Muhammadul Makki, Muhammadul Nasir, Muhammadul Muntaqa, Muhammadul Muttaba. Yëpp ay doomi Baay Ñas lañ.
Macha Allah.
Ñëpp ay Muhammad lañ, ba ci kii mujjee juddu ñëpp Muhammad. Moo tax mu ne sama boo ma amoon junniy doom sax, yonent laa koy jox.
Macha Allah.
Radiyallahu taala anhu wa an nabi amin.
Am na solo, am na solo lool oustaz, waaye waxtu bi dafa jeex tàkk, yëf yi dafa gaaw. Waaye nag li fi waxu yëpp wax nga ko, macha Allah, tënkal nga ñu ko te jëlee nañ ci njëriñ, jàngal am nañ ci tamit jàngan bu yaatoo yaatu yaatu.
Ñu dolli ci ne itam dëkkam yi itam yonent la leen jox.
Macha Allah.
Dëkkam yi yonent la. Madina mooy Madinatu Rasul. Tayba. Bàyyi ko tuddee Tayba, Tayba mooy Madina. Tayba dafa am, Medina dafa am ñaari tur ba ñetti tur ci man yi gën a siiw. Mooy Yasriba moo njëkk, ak Madina ak Tayba.
Macha Allah. Macha Allah, am na solo. Dama lay bàyyi oustaz rek nga tàggatoo ak boo doon joxe baatu soññe, rawatina ci ñun ndaw ñi, lan lay doon?
Waaw, ndaw yi daal, bu fekkee ne ndaw yi laay wax d'une manière générale, li ma leen di digal mooy la ndaw la ñëwoon ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, dama ne ko damaa bëgg nga conseil ma. Mu ne ko damaa bëgg nga digal ma, laabiire ma. Yonent ñaari baat rek la ko digal. Mu ne ko lan? Mu ne ko waxal ne gëm naa Yàlla. Mu ne ko gëm naa Yàlla. Mu ne ko jubal. Qul amantu billahi tumastaqim. Ndaw bu gëmee Yàlla jub, avenir bu nekk mi ngi ci kanamam.
Macha Allah.
Waaye bu dëngee, yàgg yàgg day taxaw.
Am na solo.
Baay Ñas radiyallahu taala anhu toog na ci otoom ak chauffeur bu ñox Ndongo Sarr. Aiguille montor bi ci oto bi, aiguille bi dëng, doxut. Bàyyi ne Ndongo chauffeur bi, montor bi lu tax doxut? Mu ne ko aiguille bi moo dëng. Fekk Baay mi ngi den rek ku ñu wax Mouhamadul Haadi Wul Saïd ci Murtani. Mu ne ko suñu Haadi, mu ne ko du montor rek de, lépp luy dox bu dëngee rek yàgg yàgg day taxaw, du montor rek de.
Dëgg la.
Kon ndaw na gëm Yàlla, jub. Àdduna bu neex mi ngi ci kanamam.
Incha Allah.
Loolu laa leen di wax.
Am na solo, macha Allah, am na solo. Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax oustaz, di am mbégte it ci may bi ñu may ci say ci wax ci am naa ni temps bi sax demeewut noonu, waaye may nga ñu ci te ñu ngi la ci sant di la gërëm bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ndax xam-xam bi ngay partage ak jaamu Yàlla yi am na solo. Man doo gan ci man, xam naa la, yàgg naa teewe say waxtaan. Waa di la bàyyi ak Baye Niass mi nga yaakaar mu fayal ñu la, bàyyi la ak njaboot gi it. Sant nañ la, gërëm nañ la, am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax. Kontaan nañ.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di jottali nuyoo Fass. Cheikh Amady Tidiane yi.
Macha Allah.
Lañ fa jógee léegi, macha Allah.
Macha Allah.
Ci barke Cheikh Tidiane, Yàlla ngeen jëriñu.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Chaîne bi muy chaîne Féex.
Amiin, amiin.
Yàlla may leen am, Yàlla na leen Yàlla may am péex.
Amiin, amiin, amiin. Yow it Yàlla may la ko. Jërëjëf, kontaan nañ. Mu ngi noonu, tey lii lañ leen indiloon seen émission Voilà, àndoon ceeg Oustaz Alioune Faye. Defe naa ni liñ fi wax yëpp njëriñ kese kese la. Ñuy santaat bu baax a baax, di leen jox rendez-vous ak beneen këru diine, lépp ci guddi Seydina Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaa ngeen jëf, alhamdulilahi rabbil alamin.
منحمنا وهمت يا هاتم الأسماء طافي خطب دون مخادع.
وعليكم من كل خلق
سلام
لغا خلق إلا إطال.
ومقيم المختار يروي أقيد هرفها من خبلها ذا الجدال.
وعليكم من كل خلق
سلام
لغا خلق إلا إطال.
ثم أهل الكتاب أهفوا لبهي نوره وهو مثل شمس زوالي.
عليكم من كل خلق
سلام
لغا خلق إلا إطال.
هبا هبر وذاك بخيرا ثم نسطور عبدا الجمال.
عليكم من كل خلق
سلام
لغا خلق إلا إطال.